Di am contentement ak mbégte di ko amati jàkkaarloo ak yéen chaque samedi fi nga xam ne moom mooy Siweul TV, télé bi nga xam ne yéen a ko bëgg, ah télé bi nga xam ni tarkalla macha Allah mi ngi toj àdduna bi, ah ci émission yu neex yi. Siweul TV chaque samedi ngeen di am Siweul sa talent fi nga xam ne moom mooy Siweul sa TV. Siweul TV ñu leen di bëggal, ngeen ci ànd ak Mass Comédie, l'enfant chéri de Baol, xale bi nga xamante ni nii ñëpp a ko bëgg. Chaque samedi may wëri kenn ci xale yi, may tànn ñenn ci xale yi di leen invité fii nga xam ne moom mooy Siweul sa talent, sama émission bi nga xam ne sama émission la waaye seen émission la ndax yéen a ko bëgg. Tey ma invité xale boo xam ne tarkaala macha Allah, xale bi nga xam ne mi ngi toj jamono, mi ngi toj àdduna, foo dem ci Sénégal ñi ngi koy bàyyi xel, muy xale bu man li muy def, muy Tafa Soulagé. Tafa, ma bàyyi la nga nuyu. Tafa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais salaamaaleykum àdduna, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sant suñuy ñaari waajur, di sant Mbàkke gën jóge fans yi ak soppe yi ñi ñuy dooleel di ñu jàppale, di sant sama ñii nga xam ne ñoom laa àndal, muy Salaam ak Nday Séeréel mii nga xam ne magam moo may tëggal cool, muy Sulay Ngom, di sant ñoom Serigne Diagne ak ñoom Nilaan ak ñëpp. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di kontaan nag ci yow mi nga xam ne ni yaa ñu dalal, yàgg ñoo bëgg a invité, waaye nag ku ne xam ne xat-xat yi ak bagage yi fi mu toll jot amut, waaye nag tey bi ko Yàlla tuddee sotti na. Di sant rek, di gërëm ñëpp nag, waaw.
Nee naa la Siweul sa talent, Siweul talent la, Siweul sa talent la ñu wax chaque samedi. Nee naa la Siweul sa talent la ñu wax chaque samedi, fii lay amee, ngeen ci ànd ak Mass Comédie mu leen di bégal. Chaque samedi ma invité ñenn ci xale yi, ah tey ma invité Tafa Soulagé, ndeysaan doomu Mbàkke Bawol bi. Tafa, gis nga Siweul talent la ñu wax, képp ko xam ne am nga talent, émission bi sa émission la. Tey ma bàyyi la nga nuyoo. Donc Ndey Séeréer wala Adji Raby Sarr.
Waaw, salaam. Waaw, non, Ndey Séeréer. Waaw, ñoo ngi nuyoo di sant, gannaaw bañ jullee ci biñ sant Yàlla di julli ci yonent bi, di sant yéen ñi nga xam ne yéen ñu invité ñu ñëw fii, ndax lii duñ ne bulet caméra moom daa bokk ci ñun, miin nan ko sunu yëfa. Waaw, ñu ànd feek nag tubaar fakàlla macha Allah, nga xam ne yow da ngaa xew, yow xale yi dañ lay wër.
Maas.
Barki yonent bi.
Maas a ngi.
Lay wër. Ah, di sant nag Tafa mi ñu Waaw, di sant Tafa Soulagé mi ñu indi, ah di sant Salaam mais nga xam ne xale bu am yar la.
Ma invité wul de.
Ñun nag tubaar fakàlla macha Allah ay xale lan, waa Mbàkke Bawol ñëpp a ñu bëgg. Diggante Tuuba ak Mbàkke, kuñ tudd sa tur rek xamal ne yaa ngi ak Jurbel.
Dëgg la.
Région bi yëpp.
Région bi yëpp ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, te xam ne yéen fii lañ leen dugal. Mënu leen a dem saa ñun, mënu ñoo dem ñun saa yéen. Yal na Yàlla def jàmm, yokku jàmm ji, xiiwal baawaan, jàngoro bi suñu borom jële ko fi, Bañ gën a yaatal.
Amiin.
Ndeysaan, nee naa la tey ma invité Tafa Soulagé, mu war a ñëw moom tamit wane talent comme ni ko xale yëpp di wane fii nga xam ne moom mooy Siweul TV. Lépp looy def rek te am ci talent, fii laa lay invité man Mass Comédie. Xam nga nga ñëw jàkkaarloog man wane sa talent. Tafa, Tafa, ñu bëgg a xam tey bu ñu nee kan mooy Tafa Soulagé, lan nga ñuy wax?
Waaw Maas, Tafa Soulagé mu ngi doon benn xale bu ndaw nekk Mbàkke, diggante Mbàkke ak Jurbel ak Tuuba ak fépp, Ndakaaru ak Mbuur ak fépp. Yàlla def na ñu ngi dem fu ne di see ji, di wane suñ talent, di dund suñ aar, ndax moom lañ bëgg te mooy suñ métier, ci lañ ñaan Yàlla teral suñuy waajur. Ñu ciy góorgóorlu nag, xamuñu dara nag, mënuñ dara, waaye ñu ngi sant Yàlla parce que nit ñaa ngi ñuy safoo, ñu ngi engagé suñuy programme, ñu ngi tëgg suñuy soirée, gars yi di ñuy dooleel, ñu nekk suñ ginnaaw staff bi, ñoom Samba Thiam, Mansour, ñoom gars yi yëpp, ñoom Naar Mbay, ku lim juum, ñoom Xaadim Ciwum. Mais nag ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mbas mi fi nekk jóge fi. Affaire yi nag Maas, dañuy góorgóorlu rek, ña ñu war a jàppale nag bu ñëwee jàppale ñu dana gën a neex.
Bala may gën a xuus ci question yi, dama lay laaj rek. Avant tout.
Waaw.
Li waral Soulagé ba waa Mbàkke ñëpp ko xale boo taseel, man de maa ngi soulagé en séeréer.
Barke
Maa ngi soulagé, man soulagé googu laa bëgg a xam lan moo ko waral man.
Daal soulagé boobu jaaxal na ma.
Waa Soulagé nag li ko indi mooy ci théâtre Kolle Texit, ndax maa fi waxoon Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu, man de yeewu naa. Kolle Texit dafa ñëw ngir bégal leen waa Mbàkke Soulagé.
Waaye.
Waaw.
Waaye yow lii lu mu doon?
Waa lépp soulagé la rek.
Ndey, yaa ngi soulagé.
Man maa ngi vuruj baraj.
Aji Rabit Sarr xam naa mi ngi soulagé.
Ëpp naa def man, kooku tas na réew mi. Kooku kay na dem rek, yal na ko Yàlla génne ci li mu nekk.
Dafa yëngal nga ma laa sama Yëngal nga ma ndeysaan.
Waaw, mais noonu la.
Tey ñu invité ko ndeysaan, di ma leen ko waxee sànq rek, te xale la boo xam ni ah ku gis li mu yëngal waa Mbàkke soulagé. Kon daal loolu moo indi
ñu soulagé wu, am jàmm.
Waa Touba soulagé wu sax.
Ñëpp am jàmm. Ñëpp fu waay nekk rek del soulagé wu.
Fépp foo mën di nekk.
Waaw.
Bu la kenn fat, bu la kenn dérangé.
Gone Mbàkke yi dama leen romb ndeysaan wetu boulevard, ñu naan eh Mass yaa ngi soulagé yow.
Ndeysaan.
Ma ne gone gi taf tas na àdduna bi laa wax Tafa.
Tas na ko.
Waaye dañuy soulager rek, ñëpp kontaan rek.
Ndeysaan, tey ndeysaan am naa contentement ak mbégte bi ma la invité nga ñëw, parce que jamono ji ak ni mu toll ak ni nga mel diwaanu Mbàkke yëkkati la yombul. Waaye bi ma la waxee invitation bi da nga ma maas, ah yow doomu Bawal nga, ah doomu Sénégal nga.
Dëgg la.
Tey boo ñu soxlaa, ku soxla day ñàkk. Te Siweul TV moo fi nekk.
Day ñàkk de Billaay, barki Serigne Touba.
Waaw, Siweul TV moo fi nekk. Kon kontaan, kon am naa contentement ak mbégte bi ma la invité nga def déplacement ñëw.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ma bëgg tey bu ñu xam nga fii ku ñu fi invité rek ni lay laaj sa ay jaar-jaar. Tafa, fan la démarré, lan moo indi turu Tafa Soulagé bi?
Dëgg la.
Wax nga ko sànq, mais fan nga démarré, fan nga tàmbalee ba xam li nga aar bi nga xam ne yaa ngi ko nekk di ko dund, dafa nekk loo doon wala dafa nekk loo xam ne da nga ko doon fowee rek ba mu ëpp la doole quoi?
Waa Maas, aar doon nañ ko, doon nañ ko ci kaw dond gi suñu maam lañ ko dondee, ndax ku ne xam na ne sama maam Mbay Sàmb moo doon tëggal Alaaji Njol Ñang mi daan taaxuraan di ko tëggal. Yàlla def sama yaay woyut, sama baay woyut.
Ay Mbàkke Soulagé.
Sama papa moom Fàllu Njaay la daan aw jàngkat, loolu démb la. Kon nag ñun bu Yàlla defee ñu ñëw jaar nii nekk ci aar bi, kon mën naa ne wàllum way yeeg yooyu sax dañ koo jël rek, waaye nag moom doy na waar daal.
Cëp.
Amuñu yaay juy way, amuñu baay juy way.
Nga ñëw rek yow di soulagé.
Man ma ñëw di soulager, di way, di harmonie, di mbaaraka mbëfër rek, xale yi safoo ma, nit ñi bëgg ma rek te Yàlla tax ma ànd ak sama ñii nga xam ne ni moo leen ne leen jóg leen ñu jóg.
Cëp. Kenn du yow. Lii laa wax. Sa waa orchestre bi.
Barke Serigne Touba Mbacke.
Sa équipe bi.
Ñoo may dooleel chaque jour.
Ndeysaan.
Lu ma am bokk ak ñoom.
Ñoom nday.
Lu ma leen jox ñuy xool wala ma leen di jox ñuy xeeb.
Loolu du am na moom.
Ma ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla maa ngi ñoom ba Belsi.
Ba Belgique, non, da ngay tëgg Belgique, parce que man Belgique waa ji koy organiser chaque année, Samba si.
Waaw.
Moom sama waa la, dinaa ko wax mu jëm laa yóbbu.
Jeex na. Dañoo war a dem Belsi de. Ndee Belsi gars yi deen dégg de.
Da ngay dem Ma xamal ma neex ci booy géwél yi, maam booy dañoo gëm seen bopp.
Non, c'est vrai. Mass.
Booy tëgg ñaari sa tànni biir rek ne Belgique.
Da ngay laaj.
Non Mass, ñun dañoo tarbiyewu aar de.
Ma ko da ngay laaj wala.
Ayca, ba tax na Kon bu ñu jugee foofu dañuy gën a xuus ci question yi. Tafa, nan nga mel ak artistes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk diwaanu Bawal, ñoo nekk diwaanu Mbàkke, ah ak nan nga mel ak ñoom?
Waaw. Waa Mass, xam nga aar bi dafa yaatu ba ku nekk di bay sa waar, mais nag fexeel waar wa ngay bay bum la taxawaane, bum la tax nga yëg sa bopp, bum tax nga mel noo xamante ni meloo ko woon. Dëgg la, siiw moom Yàllaa koy def ci doomu aadama, turit Yàllaa koy def. Ku sa heure jot ñu dégg la.
Dëgg la.
Waaw, ñun nag amagun cingal boo xamante ni mooy loolu.
Yàlla may na la tur, bàyyi làqatu bi.
Non, dañuy sant Yàlla rek. Amagun kii album, amagun dara, mais ñu ngi sant Yàlla. Ñu ngi ñuy dégg, nit ñi di ñuy sentir, di ñu béggee. Ñi nekk Mbàkke, man ak ñoom it, ñun ñëpp bone ensemble. Muy dàmbaay suñu mag, mooy suñu kilifa ci wàllu aar bi ci way yi Mbàkke. Ku mel ne Caat Sekk jaar na fa. Léegi Yàlla def na ne mu ngi Ndakaar, muy sama mag di sama xarit, ma nekkoon ci ginnaawam di ko aw te dara ñaawul nag. Jabaram Fanta Mbay bëgg ma, Xadi Mbaay noonu, nday séeréer mi mën naa seede li may wax.
Dëgg la. Xadi Mbaay ñoo bokk.
Barke Serigne Touba Mbàkke.
Sama nijaay ko jur.
Waaw.
Alaaji ba Sàmm mu baax moomu. Ndeysaan, moo ko jur, borom Kaolack.
Dëgg la.
Ah, Baay Siin yaay Saalum.
Dëgg la.
Xuusal.
Mbokkum nday Papa Ndiaye coppet.
Bala ngaa xuus nday, yow loola booleeg sa waay?
Waaye li ma booleeg sama waay, damaa gis mu nekk nit ku am talent, ku am fulla, am fayda, gëm boppam, bëgg a aar. Li nelaw ci moom, tubaar fa kàlla, macha Allah, mu ne naa ñëw ànd ko xale yi Mbàkke, ñu yeeyandoo ko. Muy nit ku baax. Man li muy def loolu nag, barki
Mais yow boo ko xale jigéen ñi xam dañuy gis Tafa génn am bës rek ñu daw dar ko, Tafa, man Tafa laay àndal, ñooy dem fii programme yi fii. Loolu boolewu la.
Non, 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 man ma ànd ak Déglu ma, man ma ànd ak Tafa sax, man day tax ma am bës, ndax man tojuma fenn, mais Tafa moom dafa toj, man kenn xamuma, man caméra bi dama kaa gëj a gis, dëgg neexul.
Maas ndaya ma ëpp bës de. Ndaya ma ëpp bës de.
Si man day dama war rek dafa dégg quoi, doo géwél la. Ba tax na gis nga ndeysaan ànd bu yàgg rek moo wóor.
Dëgg la.
Ak sama waa ji nga xam ne moom téye Salaam, borom bongo bi, moom nga xam ni ci sa orchestre la bokk.
Salaam. Di way lu neex.
Am nga orchestre.
Di way lu neex moom it.
Bu nday mi ñëwut, moom moo may aw.
Waaw, loolu de am na moom.
Bu Salaam ñëwut, ndaya fay ne.
Moom sa lan la woon?
Moom sama rakk la. Day way lu neex. Moom Day way.
Ah, day way.
Day way, day Day fecc, day
Day mii day way.
Ba tax na tamit Tafa Soulagé, maanaam ñu gis ni que da ngay imiter Thiat Seck, da ngay roy Thiat Seck.
def lépp.
Lan moo tax ngay roy Thiat Seck? Maanaam Thiat Seck dafa nekk koo xamante ni que da nga ko gën a taamu ci artistes yi ba di ko roy, comprendre nga? Wala sa baat moo, sa voix moo nuroo voix Thiat Seck moo tax ngay imiter Thiat Seck?
Waa voix yi nag Yàlla def na mu daje.
Jëmm yi xaw a sàccante. Loolu Yàlla la, waaye du man, du caat. Waaw, Yàlla def li tax ma gën a bëgg caat mooy ni mu mel ci ndongoloo. Te man avant may bëgg Caat Sekk, ndongoloo laa doon roy. Ñu naan ma Tafa ndongoloo, may way ay wayi ndongoloo, di way
Ndongolo moom.
Léegi yuuxul ñu Thiat Seck, yuuxul ñu kii Thiat Seck léegi ñu xool bu dara yëngu.
ay bu ko ba mu dem.
Acapella rek.
Sekk sekk néegi baawooy mengi mengi yoo fi géej tey la samba yaane ngaande waaw waaw ndigi joor na.
Cum déggal lii.
Ay waay maaso, ay maaso maas comédie sama waay jaangi.
Waayaay.
Doom day mooy dara jey baay jikko ci kila yar ci boo ko déggale. Waaw waaw waaw, maas sama waay nga ale samba mbégum jaam ñi gineem gineem ya ca xëy baar.
Ndeysaan,
Waaw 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 waay ale sambaay
Ndeysaan, dégg dégg.
ndeysaan.
mbégum jaam ñi gile waay. Wuy maas moom den neena duma daw lu ko waral doo des ginnaaw noon ye di la ree
Maa moom doo daw doo des gannaaw ni doore
lu ko waral. Wuy maas comédie neena duma daw doo des ginnaaw noon ye di la ree.
lo ko waral. Nee na doo daw doo des gannaaw ni doore.
Laay laay la la doo des ginnaaw noon ye di la ree.
Waaw waaw.
Waaw.
Lan la
Maas bu fi jooy de,
tàmm nga lii nag, déglu ma rek,
Ngir Yàlla, ana caméraman bi Bira niwut foofu daal di summi sama mbalaanum kirlaay instant yi
bu fi jooy de, bu fi jooy de,
danga tàmm lii nag.
dama oh sama xol sedd na.
bu fi jooy de,
Nañ summi
Suñ la woyee ngay
bu
mbalaanum kirlaay mi waaye.
jooy, looy jooy yow?
fi jooy rek.
Ñoo ngi dañuy nuyoo rek.
Waa gone gi lu ne sa baat bi.
Waaw Maas, da ngaa fekk sax ñu sonn ndax démb ñu ngi woon Mbàkke Xewar, barki démb ñu ngi Croix Rouge bu Mbàkke Xewar.
Dëgg la.
Dëgg la,
Fan yëpp nag Yàlla def na ne ñu ngi sant Yàlla ba yëf yi ibbee ba léegi moom ñu ngi ci affaire yi live yi rek di tëgg ay mariage ak
bam ubbeeku sax ñoo ngi doon sant
Waaw, ay mariage.
ay ngénteeg yooyu bagage yi rek di taqale ndànk-ndànk di waaj nag nekk ci répété yeeg maam kii nu mu tuddati sax kii dajaloo gi rek ma sonn fi maas barki Serigne Touba dajaloo bi répété yi
Foofu laay ñëwee. Foofu
répétition yi rek.
ak kii rek
Waaw waaw,
répétition yi.
ak gars yi daje nii pour waxtaan nu ñu war a doxalee pour jéem a
ak waaw réunion yeeg yooyu.
Pour Tafa gën a jëm ci kanam.
tëgg soirée. Waaw, pour bëgg a tëgg soirée ñu ngi ci réunion yeeg affaire yooyu. Démb damaa jógee programme continuer ci réunion. Waaw, moo tax
Mais équipe bi yéen ñi dong la wala dafa am, da nga am nga orchestre wala?
non maa ngi ak orchestre, maa ngi ak batteriste.
Parce que sa tur bi ak lii nga indi fii quoi.
Waaw, tur beeg li ma indi fii nii fii moo ko laaj. Waaw, mais bu doon ne dafa laaj ñu indi orchestre, indi guitare, indi batterie ak percu yi, lépp la ñuy indi.
Dëgg naa dëgg.
Barki Serigne Touba.
Mais am nga orchestre boo xamante ni nii fooy dem moom buñ la wooyee moom ngay yóbbu daal.
Am naa orchestre boo xam ne fu may dem moom laa yóbbu, Ndakaaru ak Mbuur ak Mbàkke, buñ ma fayee programme boo xam ne jar na ko damay déplacer ñoo ñu ñëw.
Kon daal Tafa moom am na ñu ne ci ginnaaw quoi.
Bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax. Amaguma nag sama matériel bopp, samay sabari bopp rek laa am.
Mais am nga ménagère moom?
Am naa ménagère. Waaw, Samba Thiam mooy sama ménagère.
Jàmbaabel kooku da lay yóbbu.
Doomu ndeyu Mansour, doomu ndeyu Baye Ndeene, xam nga Baye Ndeene?
Kooku dafa baax.
Xam naa leen
Waaw,
Ndeysaan.
Mbacke, xale yëpp samay xarit lañ.
jeex na.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ah di nuyu tamit sa grand frère Dambaay, maa ngi koy nuyu.
Dambaay xàlla
Ñu gis ni que tamit Mbacke dafa bëri ay artistes, parce que boo jëlee ku mel ni Aïda Samb, car masha Allah sax, parce que man foofu laa am. Nga jël ku mel ni Aïda Samb, ah ma nga fa, fa la
dëgg la.
Toro Samb
yeewoo. Ah Thiat Seck kenn du wayandoo ak moom, fa la yeewoo.
Ñoom tooraak ñoom ñëpp
ñoom Toro ak ñoom
Dambaay fa la yeewoo ak ñeneen ak ñeneen.
dëgg la.
Layti gisee Aliou Mbaye gaa yëpp.
Nan nga mel noo, nan nga mel ak ñoom quoi ci seen si kii, ci dund bi ngay dund ak ñoom, parce que ñoom ñu ci bari dañuy concentré wu li nga xam ne moom mooy Dakar.
Waaw
Bu ñu amul programme ñëw fi, wala bu ñu amee programme Mbàkke ñëw kii ko, comprendre nga? Est-ce que yow da ngaa def no ni ñoom quoi nekk
Maas, xam nga ñun ñëpp buñ demee rek dëkk bi dinañ jooy ay artistes, te bu boobaa rek ñu jëli ji ay jàmbur.
bëgg fi ñu dëkk?
Bu boobaa ñu jëli ji ay jàmbur ñu ñëwal leen.
Kon yow daal da ngaa toog Mbàkke jàpp ni looy am moo la ko mën a may.
Maa ngi toog a gudd Mbàkke di góorgóorlu, te nag toog gi ma fi toogit rëccu ma ko ah. Maa ngi fiy sant Yàlla bu baax. Waaw, maa ngi ciy gérer samay programme chaque jour. Yàlla def na ne moom buñ dalloo rek xanaa ñun la neex, waaye bu nekkul suñuy programme yoo xam ne ñoo ko engagé suñu bopp sax.
Mais bu ñu bëggee xam tey Tafa ci yenn projet la nekk, est-ce que mën nga koo wax ñi lay seetaan?
Waa projet yi moom mu ngi ci wàllum bind mi instant bi, bëgg a dugg studio, ñu ngi ci wàllum bind mi.
Génn album wala single?
Waaw, bëgg nañ album de, parce que li ñuy bind moom album lañ programme. Xaw ma nag dañuy dugal lépp, xaw ma dañuy dugal xaaj, xaw ma.
Yàq kii ah.
Mag gaa yëpp.
Kereelu rafet.
Kii dina ci am wàll, kii am ci wàll, ma jëm jëli ñeneen ñi ay taasukat.
Xam nga booba léegi yaa ngi fi way lu neex. Nee nga moom ngay àndal, xaw ma ba xam mën naa way mënta way, wayal wayal.
Laa wayloo nga wayli wayli de.
Ndeysaan, ndaw lu ma sawar.
Wayal.
Far yoole ñaalo gey na ko daan jël. Aye ay.
Ndeysaan.
Xoot naa la maaso maas.
Neen damay gàccaal, nee na man lay way di.
Sa yaay dala ñaanal, sa baay dala ñaanal.
Ay waay.
Liggéeyu ndey doom waaye barke baaye maaso maas.
Waaw waaw.
Mass Comédie ngi nii.
Ndeysaan.
Bu leen di sonal mbeer ñëw du mel ni lem. Jojo moto jojo waaye mer mu yàgg la maaso maas.
Waaw waaw.
Woy naa la daali daali daale daali waay daali.
Ndeysaan.
Daali woo naa la. Fariya dake maas fu ma yendoo di la waxtaane maas doo fa ñaaw. Doomi mbari waliw nga diggante Kajoor ak Bawol yaa ko moom ba Siin ak Saalum.
Waaw waaw.
Maaso maas. Woo naa la maaso.
Boo ko toppee ba ci miiru wis bi nga daal di koy bàyyi nag.
Non, li nga ko wax moo ko métti, li nga ko wax moo ko métti.
Li mu wax moo ma metti.
Kenn xam nga gars yi.
Man du ma jiital koo xamante ni manut.
Lépp nag moom mii la nag moom Tafa. barke Yonent bi.
Amaji Rabi Sarr la.
Ay waay, bàyyi maag abi aji Rabi Sarr mi ma yàq sama émission ba ca Sen TV.
Waaye moo tax
Maa ngi na fi jeey, na fi jeey, maa ngi koy nuyu di ko ziar mbokkum yaay moomoo.
Bala ngaa nuyoo, baal ba émission bi jeex.
Ah ndeysaan, waaw, xam nga rek yaa ma cuq foofu, yaa tudd aji Rabi Sarr.
Xam naa ko.
Waaw, yaa tudd aji.
Du ma ko may dara, du ma ko Ba tax na bu jógee foofu dañuy ñëwaat ci ki nga xam ne moom mooy Tafa, suñu invité, muy way, nekk koo xamante ni tarkala macha Allah, dafa mën li muy def, ah fooyee ko nekk waykat, nekk Mbàkke Bawol.
aji mi ma aji kay.
Kon jeunes yu mel nii dañ leen a war a jàppale, di leen bàyyi, parce que amul fu dul fi ñu dëkk.
Bilaay.
Comprendre nga, boo gisee li nga xam ne moom mooy Siwal sa talent, Siwal talent, Siwal sa talent, émission bi concept bi mooy génne xale yi, jeunes yi.
Dëgg la.
Jeunes yi nga xam ne ñu ngi ci li ñuy def. Yow yaay comédien, waykat, li artiste rek. Artiste boo mënti doon, boo ñëwee ñu invité la nga wane sa talent, parce que talent lañ fi soxla.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ak lan ngay wax tey buñ lay laaj ci autorités yi nga xam ne ñu ngi Mbàkke, ah wala politiciens yi, est-ce que ñoom ñu ngi leen di bàyyi xel, ah parce que lu ci ak état bi nga xam ni ñoom ñoo leen représenté foofu nga xam ne mooy diwaanu Mbàkke, est-ce que yéen ak moment bi nga xam ne jóge nañ ci Covid 19 bi, gis nañ ni toog ngeen lu bari tëggu leen, est-ce que ñoom jàppale nañ leen?
Waa Maas, xañ na am na ñoo xam ne jàppale nañ leen, waaye man Tafa Soulagé de ak sama groupe bi ma Yàlla booleel, nga xam ne ñaanuma Yàlla lekk dara bàyyi leen, wala ma lekk dara te lépp ànduma ko ñoom lekk ko, kenn joxuma dara de. Wax dëgg fa Yàlla am gisuma benn autorité boo xam ne nii woote na jox nit wala nit kooku woo ma ne ma am nga fi nangam. Non non, gisuma ko bokk. Xañ na nag ñu ngi jox suñ grand yi wala ñeneen ak ñeneen, mais man moom wax dëgg fa Yàlla am gisuma dara. Ba yëfi damaaree nag ba léegi nag corona bi teewut ñu ngi tëgg suñuy programme yi biir kër ak suñuy programme yi saal yoo xam ne mooy loolu noonu. Ay ñett sabar ngay teg rek, clavier def ko xawaare, ñu ngi tëgg yooyu noonu comme mariage yi, takk yenn yi. Mais nag moom kenn woowaguñu jox ñu de, te dañ ñoo war di woo nag.
C'est normal parce que ñoom bu ñu leen soxlaa.
Bu ñu soxlaa dañ ñuy woo.
Dañ leen di woo.
Élection bu ñëwee dañ ñuy woo.
Dañ leen di wëri.
Tegal ñu seena musique.
Waaw, ngeen di Kon yéen a mën a Jàppalante daal.
ñu indi suñuy sabar. fu ñu nekk ñu leen fay nekkal. Bu ñëwee ñu ñuy wax di wayaka def yu kenn xamut, ña ànd ak ñun ànd ak ñun, ña ànd ak ñoom ñii di ñu xaañ ak lu ne la ñuy daj.
Mais yéen artistes yi nga xam ne yéen a nekk diwaanu Bawol, est-ce que am ngeen lu ci mel ni association loo xam ne yéen mu ngi leen di boole, yéen ñëpp ngeen mën a nekk benn bu dara di génn, comme Arcos ni mel, ah théâtre kat yi bu dara génn ñëpp dañ koy bokk, est-ce que fii diwaanu Bawol am ngeen ko?
Am na ci théâtre kat yi de, mais ñun artistes yi Mbàkke, waykat yi, gaw ma ne am nañ ko de, parce que xam nga ñun mënuñoo doon ay ndaw ñëw tëb tëb fekk fi loo xamante ni tamit ñoom si seen biir la, ñoom grand frère yi muy seeni kalaay bopp. Léegi nag ñun ndaw nii nag xañ na bés dina mës a ñëw ñu jël suñu yoonu bopp, maam jéem a organiser suñu organisation bopp boo xam ne li xeetoog bongo maan yi nekk Mbàkke ak tëggkatu sabar yi, ñun ndaw ñi Leen jéem a organiser suñu benn boo kii boo xam ne tey am kees am lépp pour maam ku ci xewle ñu lay demal ak yeneen ak yeneen, parce que da cee am solo. Sagam ñoom grand yi xalaatul loolu.
Foofu sax laa lay daggee daal di lay bàyyi nga joxe sa numéro téléphone parce que pour ñu lay soxla ci ay programme, parce que affaire bi jàppalante la quoi.
Waaw, faaw ñuy jàppalante, ndax nit damay woo sax war maa fay 100 000, yorut 100 000, ma tëggalee ko 10,000. Lépp ci jàppalante la. Àdduna lépp loo fi gis lu ne jàppalante la, dara xëyut sotti.
Déedéet.
Damay tëgg programme ba pare, barke Serigne Saliou, mu leer na ma ne programme bi demeewul na mu war a demee, may yëkkati ñama àndal jox leen la ma fa am dem tëri.
Dëgg la.
Joxeel numéro téléphone bi ñu daal di ko.
Barke Cheikh Fall. Numéro bi mu ngi doon 76 333 89 65.
Am na waa ji doon joxe numéro téléphone am di ko way way bu neex, xaw ma lan, est-ce que mën nga boole.
76.
Way laa la wax, way ngay jàng wayal.
333 89 waaw.
Boo ngóolli yow doo boo ngóolli.
Loolu mooy sama numéro. Ay waaw waaw waaw, Mass.
Nga bari buri.
Mass Comédie. Xanaa xamuloo ne Tafa Soulagé boo ko bëggee jot da ngay def 76 333 89 65.
Waaw waaw.
Loolu mooy numéro Tafa. Ku ma woo dang may jot, duma la jox keneen, man ngay jot.
Waaw, moom Tigo la yor Free.
Maa ngi nii, wax leen ko xale baa ngi.
Xale baa ngi.
Laay laay la la, xale baa ngi.
Woo xale baa ngi.
Ay waaw waaw, xale baa ngi.
Ndeysaan Tafa, bi nga ne 76, fàttali nga ma ndeysaan waa ji jóge woon Touba jëm Mbàkke, ndeysaan leboon ci téléphone am 500 francs, mais dafa romb essence bi rek daw dugg ci biir Mbàkke Touba te laa la ngoon de ne da leen amel bor ndeysaan.
Eh waay, yaakaar ne dañ koy woo pour fayee ko.
Waaw, ba laaxatu ndeysaan ba tax na
Kooku est-ce que du yow? Soo demee yow de yaay def modèle yooyu de.
voilà ñu gis ni que tamit ba tey ñu gis ni que ki nga xam ne moom mooy Thione Seck nekkoon koo xamante ni nii artistes yëpp ameel nañ ko njukkal, war nañ ko rendre
Ndeysaan sunu baay ba bilaay barke Sëriñ Tuuba
Ndeysaan.
hommage parce que li mu def ci musique sénégalaise amul kenn koo xam ne def na ko wala ñu bari ñoo xam ne def nañ ko fi, comprendre nga.
bàyyi Waly Seck.
Kon kooku bu fi jugee tey war nañ ko defal li nga xam ne moom mooy rendre hommage. Moo tax ma bëgg tey nga yuuxul ma benn way Thione boo xamante ni nii daan nga ko déglu di ko bàyyi xel ci ay wayam, mu nekk way bu la touché pour ñu ñuy seetaan nekk ay fans Thione Seck.
Ndeysaan. Mariasin may sa biige, may sa biige maare ajib naar nga des ndoof jarka demba ca lambaay bàyyi wali wali nelaw na. Papa Coon dem na, bàyyi wali nelaw naay. Adduna ngi nii, loo bari le bari le dangay dem, loo néew le néew le maas dangay dem. Yàllay borom jaam ñe. Waaw waaw, bilaay ba yëg la mirat ku ko yaakaar doo mandim soow bay ba jur na soow ma baawaan jal jalil waay.
Nan be yag la muy ratu ku ko yaakaar doo mandim so be ba jur na sooma baawaan jal jalin waay waay
Waaw waaw, doo mandim soow bay ba jur na soow ma baawaan. Ay waay ba yëg la mirat ku ko yaakaar doo mandim soow bay ba jur na soow ma baawaan jal jalil waay.
rato. Be yag la muy rato ku ko yaakaar doo mandim be ba jur na sooma baawaan jal jalin waay waay.
Waaw waaw, doo mandim soow. Waaw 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 waaw. Ay waay ba yëg la mirat ku ko yaakaare doo mandim soow bay wa jor na soow ma baawaan jal jalil waay.
Oh soow
Loolu Papa Thione moo ko moom, maa ngi koy jox Waly, di ko jox ndeysaan jaaga, di ko jox xale yëpp, di ko jox doomu Papa Thione yëpp.
Ndeysaan dëgg la.
Gis ngeen ndeysaan, kon ngeen xam ni seen papa bàyyi na fi ay œuvre yoo xam ne kenn
Xalay faramaare
Bilaay bilaay téere rek la doon way.
dootu ko fàtte.
Papa Thione lu mu way téere la.
lay ndeysaan
Barke Yonent bi.
Ndeysaan Papa Thione nekk koo xamante ni nii man mënuma wax ci moom quoi.
Ndeysaan dëgg la, dëgg
bu baax la woon de moom.
Léegi waaw, xam naa damay bàyyi ba dem kër ga wax ci moom.
fa Yàlla am.
Léegi
Dama ko wax fii rek,
Non ko moom non maas
non bàyyi léegi dañ lay bàyyi nga tàggatoo wala ñu bàyyi kii mu tàggatoo.
ko bàyyi rek mu tàggatoo.
Yow njëkkal la tàggatoo, après nga tàggatoo, nga nuyu ñi nga bëgg a nuyu ñëpp. Léegi mën nga leen a nuyu.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla di julli ci yonent bi,
Daa teel. Ok, dama
ginnaaw bañ sant Yàlla di julli ci yonent bi, di sant suñ ñaari waajur, di sant nag waa Mbàkke gépp, diggante Jurbel
Ndeysaan
Touba, sant ñëpp parce que ku ñeme dañ laa dee. Ñun mënuñu dara, xamuñu dara, ay artistes yu doog a door lañ, génnee guñ single, génnee guñ album, mais ñooy sant Yàlla nag, namuñu album, namuñu single, ndax Yàlla bool nañu waa kër Seexul Xaddim yi, Mbàkke Mbàkke yi am nañu ñun safoo.
Nday. Dëgg la.
Waaw, ndax tubaar fa kaala macha allah, ku ci mel ni maam Bousso Mbàkke mu Alaaji Baara, lu mu xew la damay woo, ku ci mel ni soxna Ami Gànnaar mu Sëñ Fallu Mbàkke xewar, ñu am ay Mbàkke Mbàkke yoo xam ne seen maama demoon géej, loolu moo dàq single, moo dàq tubaar fa kaala macha allah, moo dàq lépp.
Moo dàq lépp.
Waa Mbàkke bëggunu nag, su ma wootee ñu wuyu si ma.
Ndeysaan. Ba tax na dama lay bàyyi tey nga tàggatoo ba doyal.
Te man ba tax na ah tey damay waaw waaw, man aw ma borom kër, waaye ku ma ko utal ma jël, ku ma ko utal ma jël.
Waaye foofu laa lay dogee. Yow am nga boroom kër? Waaw, kon loolu parce que boo gisee yenn artistes yi nga xam ni non non yow man lañ lay jox, mosoo am boroom kër.
Non non
Non, yow lay jël, mais xam nga dafa bëri artistes yoo xamante ni nii tey bu ñu guddee seeni boroom kër mën nañu nekk di kii ak coow ak yooyu noonu, comprendre.
Dëgg la.
non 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 non, man ñun moom amaguñu borom kër, mais Yàlla def na nag am nañ ku ñuy bëgg. Dëgg neexul, ndax kuñ bëggul ku ne baaxoo.
Mais dàq di.
Waaw, non, man dangay buuxante rek, njaab bi moom njaabu golo la rek.
Man de ku ma teg ci yoonu siraatal mustaqim, yoonu njub
Waaw waaw, boo ma wonee lu ma wonut mën naa ko faa sikki bi jànnaa
Ngay wër.
Ayca
bi saabiroona talamtulaay. Waaw, ba tax na macha allah di nuyu suñuy géer ak suñuy bala may sax, ndax benn lam du yëngu.
tàggatoo.
Dëgg la.
Maa ngi nii.
Waaw, ndax yow itam di la sant, ndax woote ñu wuyu si la dafa neex, ndax boo bu la neexoon yaa moom sa caméraman, ah moom sa rajo, moom sa télé doonu woo, mais lii nga def nii rafetlu nan ko macha allah.
Lu rëy la de.
Sant nan waa Mbàkke gépp nag, sant nan Sénégal gépp, ah di sant nag kër Alaaji Baay Pël macha allah, ndax am naa ay mbokku Ndakaaru, mais niñ ma yaatalee ndaanaan bu mag boobu macha allah, nga xam ne lu ne def na ko ci aar, muy Baay Pël, xam ne suñ baay yooyu ñoom mu xaray jegey ndaanaan yooyu jar nañu leen di fàttali, ay ñoom Papa Thion, ay ñooñu ay monument yoo xam ne ni lañ parfakala macha allah, faaw nga di leen di vundang, di leen fàttali ko, di leen baata mbatar.
Ay monument lañ. Ndeysaan.
Maa ngi sant ñëpp, nuyu naa ñëpp.
Ba tax na ayca.
Waaw, sama fans yi ñi ma bëgg ñëpp nuyu naa leen.
Ndeysaan, jigéen gu mën góor a ngi nii, gis ngeen lim fi way.
Waaw, di sant nag Tafa mi, ndax bu ko neexoon mu yoot, yaa ma ne baal ma tàggoo.
Waaw, ma koy waaw, tàggool, waxal lu la neex, man ma engagé de.
Waaw, barke yonent bi, Tafa mi dama koy sant, ndax bu ko neexoon du ma woo ay programme, day naan kii dafa mën a way, su ma ko wooyee programme bu nee
Ku baax.
Dégg nga.
far yoolee duñ ma woowati. Mais chaque jour man bu ma àndee ak moom programme damay nekk ci ginnaawam rek, mel ni ku xamul dara. Ba tey fii ma toll nii mënuma dara, ba tey damaa ne ci ginnaawam di jàng. Di la ñaanal yal na la Yàlla defal jàmm, di ñaanal Sëñ
Amin, amin, ñu bokk ko ñun ñëpp.
Ndeysaan, lu rafet, lu rafet ak noonu.
Fallou nga toog ba mu lay yóbbu màkk ak njaboot ji nga am ak soxna yëpp, barke Seydina Muhammad.
Amin, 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 amin waaye amin ñu bokk.
Ndeysaan, ayca, ndeysaan. Ba tax na man tamit maa ngi lay ñaanal, bala maa jox Tafa ki kàddu gi, maa ngi lay ñaanal nga dem ba mel ni ki nga xam moom ay Aïda Samb, parce que fi nga jaar la jaar rek.
Dëgg la.
Ayca, nga mel noonu wala nga raw ko sax.
Amin, amin, da koy raw sax.
Waaw Tafa, ma bàyyi la yow tamit nga.
Waa Maas, ñu ngi sant suñuy waajur bu baax, muy sama yaay Nogoy Jeng Saala Waynde, yaayu Xaadim ak Modou Fall, Cheikh Awa Balla, yaayu Awa, sama yaay ju baax jooju nga xam ne moo ma jàppale, moo ma dooleel. Di sant sama baay Alaaji Bas Jeng ak doomu baay yeeg ñëpp.
Ndeysaan jëng saala way ndeer
Su ma limee doomu baay damay juum. Sama ñoom nijaay Cheikh Njaay Dàmbaay, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee Mbàkke Mbaay. Di sant nag fans yi nga xamante ni dañ may bëggee di ma jàppale. Su ma tëggee soirée ñu ñëw di ma dooleel, su may way programme ñu ñëw taxaw ci ginnaaw, ku ma ci gis way la nga ñëw yëkkati sa alal di ma ko jox. Xaalis dafa neex de, mais joxe ko dafa mitti. Barki Sëriñ Saaliw, billaay wallaay.
doo kottu xaalis.
Ayca.
May leen di sant ñëpp nag, di bëgg ñëpp, di ñaan nag gaa yi ñëw jàpp ci affaire yi, jàpp ci liggéey bi, dooleel ñu xam ne ay doomi Mbàkke lan, Mbàkke lañ am. Bu ñu neexoon ñu ne coow dem feneen nekk fa ak suñu orchestre, mais Mbàkke lañ am, fa la ñuy tiitaroo, fa la ñuy lépp daal. Ñu ngi bëgg ñëpp.
Maas doguma la nag.
Ndeysaan, non ki day way tëjee ko bala maa kii damaa bëgg moom.
Waaw maas, doguma la, Yàlla bu la dee dog.
Ndeysaan,
Ah nag tubar fakàll la nag, xam nga da ngaa invité ay ndaanan. Dëgg la
dëgg la.
Loolu moom xam naa ko.
nag, émission baa ngi waaj a jeex, da ngaa invité ay ndaanan te dëgg neexul.
Moo des na de, jeexagul de.
Ñoo ngi sant tailleur yi ñuy ñawal, Pape Diop
Pape Diop
Yow ku la ñawal
tailleur, Cheikh
ak Cheikh Ñang
bis moom yàqee
Ñang,
borom
deru jàmbur
ah Awa Ñing,
Mbàkke xewar, barke
ba du gisati
ah
yeneen bi,
client.
Ndumbe Njaay. Waaw, dëgg neexul, ndax dañuy am suñuy programme, ñuy jël seeni tisi di nu ñawal, ñoom lees, ah Prince Diop,
bilaay, barke yeneen bi, ñoom Presse Diop, Presse Diop, ñëpp gaa yëpp,
Pape Diop de dina bind
gars yi yëpp.
Naar
comprendre.
Ah di nuyu nag Ndey Yande Kundul, Ndey Yande Kundul, ah ñoom tubaar fakkaala, ñoom Naata Jëng,
Mbay, ñoom Xaadim, ñoom Naar Mbay ak Xaadim, ñoom ñëpp,
Ñoo leen di ñawal,
ah ñoom Kumba Sëy, ndax munoo di dem programme te amoo ñu la maquillé.
ku ne seen ak ku ne seen,
def leen lu leen neex.
Waaw, barke yonent bi.
ku ne
Di sant
Ba tax na
seen bu ko fàtte.
nag sama mag ju góor ji nga xam ne nag sëriñ yaa nu woo, ndax moo ma bàyyi may fu
Serigne Diagne Baye Fall,
mbete guy gi
nangu dem ba Ndakaaru, Di dem ay festival ay Casamance.
yaa dugg de, Bilaay.
Di dem ba ay Kolda.
Mor jël ko direct.
Man la baay ak yaay lépp
Fu ne laay dem. Maa ngi nii Dagana laay waaj.
Barki Serigne Touba.
Te bu ko neexee du ma dem. Dagana laay waaj. Te nee na ma demal fu la neex.
Dem nga fu jar.
Ndax xam naa yow yaay kan. Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp nag. Waaw, di ñaanal tubaar fakàlla macha Allah. Ndongo Fall du ma ko fàtte. Ndax nag ñun sunuy baay da daan way.
Dëgg la.
Sunu yaay di way. Waaye nag bu ñu xamee théâtre, Yàlla ak Ndongo Fall la.
Lu wér.
Ndax dafa jógee ba Louga, nekkoon Renaissance de Louga, bàyyi ko fa, daal di ñëw fii nag.
Grand Ndongo.
Baye Ndongo maa ngi koy bëggee bu baax, moo xam naa ko.
Du ma waxaat nag, pare naa.
Série yu bari mi ngi fa. Dañ daan bokk ak rassemblement tout l'artiste comédien di Bawol, mi ngi woon foofu.
Dëgg la.
Maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit Baye Ndongo. Mi ngi jàppale seen talent yi.
Baye Ndongo Fall.
Waaw, ba tax na ni lay demee chaque samedi. Bala maa tàggatoo, bala maa tëj, yow yaa tëj affaire bi sax.
Dëgg la.
Ni lay demee chaque samedi, ñu leen di bégal. Kafre def ambiance bu neex, ñu invité ay ndaanaan yoo xamante xale yoo xam ni ku nekk fii, ku nekk fi am place, ñëwul rek nga wane sa talent.
Dëgg la. Bilaay.
Xeebuñu kenn. Waaw, bu kenn ne bu ma woowee Mass du ma invité.
Sama mag ji sax day ñëw, Caat Seck.
Caat.
Day ñëw fii ci plateau bi.
Waaw, day ñëw. Caat day
Waaw, day ñëw de.
Day ñëw fii.
Ndeysaan, wane
Moom war na fee
Bilaay.
Voilà, gis ngeen Waly sax day ñëw.
tëgg si sax.
Incha Allah le 9 bi di ñëw day tëgg.
Man xeebuma kenn, Waly sax xeebuma la.
Waaw, bu tëggee ba ca suba sax.
Dambaay lay lay tëggal.
Waaw.
Kase gaawaan le 9 bi di ñëw. Caat Seck Incha Allah bu soobee Yàlla.
Waaw, le 9 na ñëpp ñëw. Mbàkke Bawol, waaw. Nag bu ko defee nag.
Le 27 ah, journée mondiale théâtre, yéen lan ngeen ciy préparé?
Ak yii loolu sunu yëfa.
Le 27.
Loolu sunu yëfa.
Ñu ngi ci bëgg jéem a organiser de.
Xam nga yaa ngi may Non, moom may cuqu ndax xam na ne man.
Benn genre programme rek.
Loolu verdi dama cee bokk.
Dañoo xamagul nag ba xam dinañ am verdem de, ndax xam naa ne gars yi jël nañ ko ba pare, théâtre kat yi.
Théâtre kat ay le 27.
Am naa ci yaakaar buñ munta am verdi.
Théâtre kat yëpp.
Waaw, man loolu.
Suñ munta am verdi, jéem a dem ngalam rek.
Ngalam.
Waaw.
Waaw, wala Mbàkke xewal sama koñ rek.
Mën naa doon mën naa doon
Mais ngalam daa ndaw, ngalam
Woo ñoom Lamine Jabaay ak gars yi yëpp.
Waaw.
Maa noppi sax bala maa wax ngalam di.
Non, ngalam ndaw na mais daa gudd.
Ma la mën a waatal daal mooy.
Ah, daa Ndeysaan, da ngeen faa war a organiser, ñun tamit dañuy organiser ñun ñëpp.
Daa tàng nag waaye de. Wax nga dëgg.
Ay ca théâtre kat yi ñun ñoo ko moom. Waaw, mi ngi
Mais théâtre kat yi sax buñ organiser orchestre bi war naa mën a ñëw taxaw.
Waaw, balaa ngeen di théâtre.
Bi balaa gars yi seeni affaire. Ñu nooyal foofu ba mu nooy nepp.
Waaw, ñu woy seeni nit.
Bégal leen, mais ku ne seen yàlla nga am jàmm.
Ah, ku na seen yal na am jàmm.
Taalibe Serigne Saliou boobu yàlla nga am jàmm. Sama yaay Ndey Njaay Lamsal. Barke Yonent bi.
Ayca, maa ngi nuyu ñëpp, ah, di nuyu ki nga xam ne moom mooy Cheikh Abdou Samb. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax, nekk foofu nga xam ni moom mooy Kédougou, nekk carreleur.
Cheikh Abdou.
Nee naa la foofu am homme d'affaires yi nekk foofu sax dañuy rêver moom muy carrelé seen i kër, parce que man liggéeyam ak rafet la ko.
Dégg loolu.
Waaw, di nuyu tamit ki nga xamante ni nii moom mooy sama xarit, sës ci ma rëkk di ma dooleel.
Laay. Kooku
Borom Fall image. Moom moo may portrait di ma lépp loo bëgg ci wàllu image, Fall moo ci man. Mi ngi nekk foofu ca Touba garage yu Daaru en
Cey Fall image.
Faw ngay gërëm say nit.
face magasin Baye Dame.
Mënta ñàkk.
Fall image, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Waaw, di yëgal ñi nga xam ne ñëpp cant gi dañoo am ak cant.
Kañ la cant gi?
Waaye cant gaa ngi fii, nu mu tuddati, garage Dakar fa la ñu am cant. Kan mooy cant? Sama xarit.
Ah.
Xale bi nga xam ne fu mu génn ñaan ko kii doom si Mourou Kara la.
Eh way.
Doomu maam Cheikh la. Ndax rafet du mu rafet. Taaru sama doomu ndey, sama xarit, frère, maa ngi lay ñaanal, ah, di la wax nga dund.
Doy na waar.
Cheikh Diop Mbaye mooy jàng cant gi. Na ñëpp xaar cant gi.
Borom Sëñ Bamba yaay genn waaye.
Le premier avril la.
Waaw.
Cant gi le premier avril la na ko ñëpp xaar.
Cey Cheikh Diop.
Waaw, sama cant la.
Way de.
Ay ca jeex na, nii lay demee chaque samedi ñu leen di bëggal. Yëkkatil ñu tàggatoo.
Ah, salaam, yow yaay way kaay wayal. Salaam wayal.
Tey salaam wayal tey ñu awul.
Laay laay la laa. Ah, fore daake, fore daake.
Fu
Ma yendoo di la waxtaane doo fa ñaawe. Laay daay daada yee doo fa ñaawe. Kore daake fu ma yendoo di la waxtaane doo fa ñaawe.
Mu yéen.
Mas lal say basang.
Birane moo laal basang, Birane moo laal basang.
Ah, ana Birano yaa lal say basang. Mas dane fanax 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 daa di tëddoo waaw. Waaw. Laay laay la la woo. Ee doo fi ñaawe. Loolu neex na de.